Kitaabihi al-aziz: faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wa qaala aydan subhaanahu wa taala rabbu samaawaati wal ard fi al-qur'aani al-hakiim: wa tacaawanu ala albirri wa taqwa wala tacaawanu ala al-ismi wal udwaan. Wa bizaalika qaala abduhu wa rasuluhu Muhammad alayhi salaatu wa salaam: idaa ra'aytumu al-hilaala fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu fa aftiruu, fa in gumma alaykum fa akmilu iddata 30 yawman. Wa qaala aydan Muhammad Mustafa salawaatullahi wa salaamullahi alayhi: man fatara saa'iman falahu ajruhu min gayri an yanqusa min ajrihi shay. Rawahu Ahmad wa Tirmidi. Wa qaala aydan Aba Qaasimi sayyidina wa habibana xurrata ayunina: man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Muttafaqun alayh. Subhaanaka ya rabbi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta gafuru rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa habibana Muhammadin adada ma axata bi ilmuk wa xatta bihi qalamuk wa asaahu kitaabuk, warda allahuma an saadatina Abu Bakr wa Umar wa Usmaan wa Ali wa an sahabati ajmain. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, ndokkeel goo xam ne ñoo ko bokk ci séentu gu ñuy séentu weeru tedd te mooy weeru Ramadan. Tey jii ñuy wax ak yéen, ñu ngi ci alxames di 29 ci weeru Shaabaan ci atum 1441 ci hijra, tombeek le 23 4 avril 2020, di séentu bu jëkk tey ci weeru koor. Weeru koor weeru lan la? Weer la woo xam ne dafa ànd ak koor. Koor nag nekk benn ponk ci ponki jaamu Yàlla yi subhanahu wa taala. Te koor mooy kat bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo ak sa soxna mbaa sa boroom kër ca bëccëg ya, te nga def ko rek ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Muy jaam goo xam ne nag dafa am aw doxalin, doxalin woo xam ne Yàlla dafa yónni woon ab yonent mu bokk ca lam doon jàngale salawaatullahi wasalaamullahi alayhi. Waaw, mu bokk ca lam doon jàngale salawaatullahi wasalaamullahi alayhi, mu def ko ànd ak ay nit di ko def ba génn àddina salawaatullah wasalaamullahi alayhi. Waaye commencé wuloon ci Muhammad alayhi salaam, wante itam mujjul, day sax ba ilaa yawmi diin. Jullit wépp boo xam ne day dund rek, weeru koor wi bu ñëwee dafa am taxawaay yoo xam ne moom la ko ci diineem sant. Koor nag histoire am dafa gudd, mu nga commencé woon ca yonent yu jëkk ya ba agsi ci yonent bu mujj bi ci mujj jamono, di ànd ak ñun ba keroog Yàlla di lem dend bi. Kon yéen ñu bokkal Yàlla yor weer woow di ëmb yiw wu baree bari. Bokk na ci am solo gu weer wi am solo rek, ci weer wi la Alxuraan wàccoon. Weer wi moo ëmb guddig Laylatul Xadr. Weer wi ay ngëneelam yu yaatu la. Incha Allah ci suñuy waxtaan dana ci feeñ ci séentu gi nii tey ak itam ci weer wi. Incha Allah danañu am ay waxtaan yu ñuy waxtaan ak yéen ci am solo gu weer wi am solo ak njëriñ yi mu ëmb. Borom bi subhaanahu wa taala daali wax ne: fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Yàlla joxe ndigal ne képp koo xam ne fekkee ka koor gi te ànd ak wér ak man ak tal, na nga woor weer wi lépp.
Waaw, wande itam noonu la waxaati ci beneen ay ne wa taawanu alal birri wa taqwa, mu ne na ngeen dimbalante ci mbaax ak lu leen di yombalal ragal Yàlla. Daal di tere ca saase ne wala taawanu alal ismi wal udwaan, bu leen dimbalante mukk ci mooy Yàlla subhaanahu wa taala ak yàqu bokk, te mooy noonoo ci seen biir. Ndax nit ñëpp bu ñu waxee mbokk, nit ñëpp ay bokk lañ, ndax bokk mooy bokk maam, te ñëpp tey ñoo bokk ñaari maam muy Aadama ak Awa. Borom subhaanahu wa taala sant ñu ñu woor weeru koor. Waaw, sant googu mu ñu sant weeru koor nag, yonent bi salaa salaam di ci wax ne izaa ra'aytumul hilaala fa suumu. Mu ne bu ngeen bu Saabaan tolle fii mu toll ci 29 fan, da ngeen séentu weer wi. Bu ngeen ko gisee na ngeen woor. Waaw, bu ngeen ko gisee um leen. Waaw, mbokki jullit yi, ñoo ngi profité ne leen yonent bi dafa wax ne isaa ra'aytum, bu dee gis ngeen weer wi. Ñan lay waxal? Ñu gëm Yàlla ak yonantaam, maanaam umma bi yépp, mboolem jullit ñépp la wax, mu def leen benn mbooloo, kon du ñaari mbooloo. Waaw, ku ko gis ci jullit ñi rek, fa la alhamdu wa shukru, gisal na ko ña ca des. Ñu ko gis ci jullit ñi rek, gisal nañ ko ña ca des. Kon kenn amul droit xibaar bi agsi ci yow, donte du yaa ko gis, nga toog naan gisuma weer wi. Waaw, te kenn amul droit it naan dem leen séentu jikko ma toog di leen déglu, comme ni ko ñu bari defee léegi. Sunna la ci ñun ñu génn dem séentu jikko. Sunna la ci amuli bët sax, donte gumba la mu wala bët ya naqari sax, mu ànd ak ñu koy séentu génn, ndax mu bokk ca ñay njëkk a dégg yi wow. Waaw, bu ko déggee rek, bu tàbbee ne ab jullit a ko wax rek, iza ra'aytumul hilaala, kon bu ngeen gisee weer wi fa suumu. Ki ñu jiite woon dañoo jàppe jenn jëmm. Waaw, kon nañ jàppe suñu bopp li ñu doon, te mooy jullit ñëpp benn jëmm lañ. Waaw, mu ne bu ngeen ko gisee rek woor leen. Mu ne fa in ghumma alaykum, bu dee yéen xeet wi yépp nag kenn ci yéen gisu ko ndax jaww ju lëndëm, fa akmilul iddata salaasina yawman, na ngeen mottali Shaabaan mu nekk 30 fan. Waaw, mooy ngeen mottali Shaabaan 30 fan. Waaw, dooga woor Ramadaana. Waaw, loolu benn bi la. Mu ne wa iza ra'aytumul hilaala, bu ngeen ko gis ca 29 fan yaak juróom-ñeent ci Shaabaan, fa suumuhu, woor leen ca saase, àndandoo di benn mbooloo woor ko. Bu ngeen demee ba woor nag 29 fan ci Ramadaan, ngeen def na ngeen defoon, te mooy ngeen séentuwaat weer wi. Bu ngeen ko gisee nag na ngeen wori yéen ñëpp, yéen ñëpp, te bennoo ca korite ga. Waaw, bu dee gisu leen ko nag, nëbbu na ci yéen jullit ñëpp nag ci àddina bi yëpp, fa in ghumma alaykum fa akmilul iddata salaasina yawman, na ngeen wooraat benn fan teg ko ci 29 fan, bu ko defee weeru Ramadaan mat 30. Wax ji nag waxu yonent bi la salaa salaam. Kan moo ñu ko jot li? Benn borom xam-xam bu maandu bu ñu xam, imaamu Muslim radiallahu anhu. Yonent neen: iza ra'aytumul hilaala fa suumu wa iza ra'aytumuhu faftiru fa in ghumma alaykum fakmilul iddata salaasina yawman, aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala aydan, wax na ba tey moom mi nekk jaam ci boroomam te nangul ko ko, te mu yónni ko ci mbokki jaamam, Te muy yonent bi nga xam ne mooy mujj bi yonent, te benn yonent bu Yàlla yónni amatul ginnaawam. Képp kuy dox ci te doxin wa jub ci yonent gii mu ko Yàlla yónni ci ngay dox, jottali ab jottali yonentam rek moo la tax a jóg, wande yow woote woo lu bees, ndeem ci njub ngay woote. Waaw, kooku mooy ka kooku moo waxaat ne sallallahu alayhi wa sallam: man fatara saiman falahu ajruhu. Yonent bi salaa sallam fii mi ngi wax ci wax ji Yàlla ne taawanu alal birri wa taqwa. Yàlla daf ñoo sant ñu dimbalante ci jamono ju mën a doon nag, rawatina ci weer wu tedd wi nga xam ne lu baax dañ koy ful. Waaw, lépp lu baax loo def rek Yàlla da koy ful mu gën a am doole. Yonent bi neen na ngeen dimbalante ci koor gi. Waaw, ba tax na mu ne man fatara saa iman, képp koo xam ne jàppale nga aji woor ci lu mu doge, falahu ajruhu, sa borom dana la fay tuyaaba ju tolloog tuyaaba ja waajee jële ci koor googu mu woor. Waaw, moo taxoon sunu mag ñu tedd ñi, Yàlla na leen Yàlla fay te jéggal leen seeni rëcc-rëcc ak seeni teyeef sax ak seenu ñàkk xam, ba pare fulal leen yiw ci seenu farlu. Ci lañ mel ni ñu créé woon benn siyaasiya bu am solo, te mooy lu mel ni suukar koor, di jël ay ndimbal di ko jëme ci ay kilifa diine yi, di ko jëme ci boroom xam-xami islam bi, di leen yónnee ay ndimbal di ko tudde suukar koor. Loolu lu mu tekki mooy loo xam ne day yombal koor gi ci boroom xam-xam bi, ndax boroom xam-xam bi jamono ju ne jàngale diine da koo war, waane rawatina ci weeru koor, ndax weer la woo xam ne weeru jàng la, ndaxte ci la alxuraan wàcc. Te alxuraan wàcc gi mu wàcc la mu jiital mooy iqra, mooy jàngal, te jàng mënta am lu dul jàngale am. Waaw, te itam comme yonent bi dafa wax ne boo joxee, boo saraxee, boo dimbalee nit ci lu mu doge, Yàlla may la pay gu tolloog kooram. Te nag mbokk yi, kooruk aji xam du tolloog tuyaaba kooruk aji umpale, ndax kooruk aji xam day xam la mu war a saxoo ak nam koy defee, ba tax na kooram day gën a am contenu, day gën a am solo, ndax yem cay boole. Kon ku bëgg sa tuyaaba yokk ci weeru koor gi, del jël ci sa wërsëg di jox boroom xam-xam yi ci sa wërsëg, noo ko mën a tuddee, moo xam suukaru koor, moo xam ndimbalul koor, moo xam noo ko mën a tuddee rek, loole day tax sa koor tuyaaba ja gën a am doole. Te yonent bee ko sax man fatara saa iman falahu ajruhu min xayri an yanqusa min ajrihi shay. Te nag du wàññi ci kooru ki nga xam ne moom nga dimbali ci lu mu dogee dara. Yàlla da lay fay tuyaaba ju toll ni kooram moom, te du joteeg sa koor dara. Ba pare moom itam du wàññi ci kooram dara. Waaw, moo tax affaire bu am solo muy loolu ñuy wax suukar koor. Waa nag wërte jëm ci lu dul ci ñi nga xam ne dañoo taxawe ci koor gi lu jëpp jullit ñëpp war a taxawee, mooy ñay toppatoo jumaa ja, ñay topp ca pirim alxuraan ma, ñay firi alxuraan, ñay jàngale, ñooñ ak ñi nga xam ne buñ leen ko joxul mënuñu ko am, te mooy miskin yi ak fuqaraa yi. Ñooñu dimbali leen ci luñ doge. Dama ne foofu la jëm, waane du loo xam ne comme ni ko jigéen ñi def di doxe ay njëkkeek ay nangam ak nangam, loolu taxu ko woon a jóg. Donte ñooñu buñ bokkee ca biir yëf yi it kenn terewul ñu jox leen ko. Ala kulli xaalin itam yow it boroom kër bi nga yombal ndogu ci sa biir kër itam da ngay dugg ci fii ñu wax nii tey. Yow surga bi nekk ci kër gi itam yombal ndogu lu ci kër gi, te mooy nga jàpp ca na nga mën a jàpp, donte laxasum naanaa, yow itam da ngay dugg fii. Kon daal bu kenn ne yàcc rek, nañu woor, waane buñ ci yem, waane lu ñu amit nañ ko jox sunu mbokki jullit yi. Waaw, yow mi woote ndogu ki nga xam ne amul ndogu te amul ku ko toggal, nga woo ko invité ko sa kër it ndogul ko it, loolu itam yiw yaatu la.
Yow mi ko nangul waa ji sax nag itam yiwu yaatu ngay am, ndax yéene ko yiw yi moo lay jural aw yiw. Yàlla nañ ko Yàlla yombal. Yonent neen ci wax jooj ba tey, yonent bi continué na: man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Yonent nee na képp ko xam ne farlu na ci weeru koor, man qaama. Waaw, fii li ëpp ci téere yi dañ koy firee képp koo xam ne taxawee nga naafile weeru koor, waande loola piri la ca, waane yemu ca, mooy farlu ci weeru koor rek. Waaw, farlu julli ga ca farlu ga la bokk, waane yeneen yeet wattandiku ca lañ la tere ci biir koor ba defoo ko, loolu itam farlu la. Waaw, foofu it ma profité ci di wax ne am na terme bu am solo boo xam ne mag ñi dañ ko doon wax, fa lillahi alhamdu wa shukru, te mu dem ba ci yàgg seytaane déformé ko, muy dàkk koor. Dàkk koor, mag ñi dañ daan dàkk koor. Nu ñu daan dàkke koor mooy jël seen téere alxuraan di jàng ba duñu tala wax luñ loo xam ne day yàq seen koor, te duñ tala seetaan itam loo xam ne da leen di yàqal seen koor, te duñu teewe jataay bu leen yàqal seen koor. Moo tax dañ daan jàng alxuraan ak a jàngat, ñu tudde ko man de maa ngi dàkki koor. Dàkki koor nag mooy lan? Kii ki nga xam ne dafa bëgg a jam, noonu muy piise bëtam ak équilibré loxo ya ngir bu tiiree mu dal ci cible bi, loolu mooy dàkk. Waaw, technique boobu mooy dàkk. Waaw, mais mu dem ba càgg sunuy làmmiñ di damm, ñu tudde ko dàq koor. Di ko defe fan? Di ko defe ca géej ga, di ko defe fan, di ko defe nan, di summeeku, góor ñaak jigéen ñi di jaxasoo, wala nga toog jataay boo xam ne waxtaane lu sa yoon nekkul rek nga koy def ca grand place ya. Loolu nag dàq koor lay doon, doonte wut nekk sa jubluwaay, ndax dalay xañ sa koor. Kon nun ak yéen, yàlla na Yàlla musal ci yooyu jataay. Waaw, waane yàlla na Yàlla xiir ñu ci jataayi alxuraan yi, jataayi boroom xam-xam yi, jataayi jàkk yi, jataayi nit ñu baax ñi, ndaxte yi ñu am sunu koor, ndax koor kat dañ koy dàq, kenn du ko dàq. Waaw, moo tax yonent salaa salaam nee na man qaama ramadaana, képp ku farlu ci weeru koor, jox ko itte jamu laaj, moo xam guddi ya moo xam bëccëg ya, nga taxawee koor niñ ko war a taxawee ci bëccëg ba, bu guddi jotee itam nga bañ koo neenal, ginnaaw ba nga dalloo nga julli ci koor ga naafile ci ay naafile yoo xam ne jaamu Yàlla rek nga ci jublu, ànd ak yéene yu set wecc, ànd ak ngëm, ànd ak sàkku tuyaaba. Waaw, imaanan wa ixtisaaban. Waaw, mu ne man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaban, képp koo xam ne farlu na ci koor ci bëccëg yaa guddi ya, te ngëm Yàlla dong nekk fa moom moo tax mu di ko def, ak it sàkku ci Yàlla aw yiw rekk nekk ca moom tax mu di ko def. Yonente nee na xufira lahu, na bég ne na xam ne boromam jéggal na ko. Lu mu ko jéggal yaa rasulallah? Ma taqaddama min zambihi, mbooleem bàkkaar yi mu jotoon na def ba koor gi ñëwagul. Waaw, kon day daal setaat wicc ba mel na ko ndeyam jure woon. Kon nun ak yéen, yàlla na Yàlla wërsëgal ñu dégg te topp, ñu dégg, ñu déggal kan déglu Yàlla akub yonantaam, topp kan topp Yàlla akub yonantaam ci ndigalam lii mu ñu digal, te mooy farlu ci weeru koor. Itte jëla mu laaj te mooy séentu ga ñu séentu ko, doylonte gi mu laaj te mooy ku ko gis ci jullit ñi ñu doyloo ko, ñu jëfe ndigal la ca saase, te mooy fa suumu. Waaw, fa man shahida shahra fal yasumhu, na ko woor ca saase. Waaw, fi'lul amr la Yàlla jëfandikoo fii, fa man shahida minkumu shahra fal yasumhu. Waaw, fi'lul amr la utilisé, mooy dafa joxe ndigal. Waaw, ku fekke weeru koor ànd ak wér ak tal, fal yasumhu, daali koy woor ca saase.
Isaa raaytumul hilaala fa suumu. Bu ngeen gisee koor, weeru koor, woor leen. Moo xam nga gis ko, moo xam kenn gis ko ci jullit ñi. Booy dégg xibaar rek umal. Bu fekkoon sax nag nga yéex a jot ci xibaar bi ba jot a mos dara, maanaam jot a ndékki sax, bëccëg ba danga war a jàpp, te bu weesoo nga fay bis booba. Noonu ak yéen, Yàlla na Yàlla wërsëgal dégg ak topp. Ñoo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla nañ Yàlla dàqal feebar bi, dàqaale yeneen feebar yi ñu xam ak yi ñu xamul yépp, te seenub gent nekk aw yiw ak teraanga ci jullit ñépp, ak yokku ci fànn yépp, ak ndimbal ci fànn yépp. Yomb na Yàlla subhaanahu wa taala, te ak mbaaxam ëpp na loolu. Yàlla nañ ko borom bi defal. Waane li Yàlla bëgg ci ñun te mooy xol bu set wicc, xol boo xam ne fatul genn cofeel gudul sopp boroomam. Yàlla nañ ko Yàlla boole. Bu ko defee ñuy sopp ngir Yàlla dong, waaye itam ñuy foñ mbaa ñuy bañ ngir Yàlla dong, bañatee bañ ngir yeneen yëf wala ñuy bëgg ngir yeneen yëf. Wasalaatu ma assalaam ala imam muwahidun sayyidina wa habibuna Muhammad